Nga xam ne moom mooy Mansour Faye di maire bu ville bu Saint-Louis. Gis nañu également démb kii di Cheikh Oumar Anne yëkkati ay kàddu. Moom nee na kenn mënu koo teree génn fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. En tout cas moom dem na ba xët-xët sax la doon waxee démb bi muy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci gouvernement.
Na génn. Loolu Cheikh Oumar Anne du ko wax ak ñun. Loolu du ko wax ak public am. Du ko wax ak peuple am. Xam nga moo tax gis nga Khalifa, nit ki pour nga def ko sax ministre, dafa am lu mu laaj. Un ministre de la République, même après bu follee ko, warut a défier la justice. Warut a wax lu génn cadre diplomate wala benn autorité. Parce que ak lu mën di am, autorité la. Parce que ay yoonu yoon nekk na ko ministre de la République, ay yoonu yoon nekk na ko directeur général ci ay banqaas wala ay direction yi nekk fii Sénégal. Donc kilifa la. Mais booy génn kon publiquement, waroo topp émotion ba wax lu am mënta nekk. Kenn mënu koo téye génn, na génn. Moom tudd nañu ko ci ñi nga xam ni dañu ne leen bu leen génn. Comme nee na ay mbokkam kenn mënumaa téye génn. Ñëpp xam nañu ne Cheikh Omar Anne am na billet. Ñëpp xam nañu Cheikh Omar Anne bu ñaanee visa ñu may ko. Waaye Anne génnal. Affaire bi aajuwul mettil. Xalifa, affaire bi aajuwul mettil. Gis nga nag seen sortie yi, ñoom dañ ko war a bàyyi. Parce que am na ci ñoom ñiy ñàng-ñàngulu ak di metti mettilu te ñu ngi négocier ci suuf.
Ci ñoom ñi génn.
Waaw.
Ay.
Pour jéem li ñu leen di toppee ci rapport yi, ñu xoolaat rapport yi. Et ñoom nu ñu ko mën a régler pour ñu nekk ci sac ak sutura. Mais bu ñu la nee waaw ci wàllu sac ak sutura ba noppi, nga continuer di xëccu ak di fippu, di wax ci kaw, di wax ci biti, ci biir, di matt, di ëf, da ngay jaaxal ñi ngay jàkkaar lool te ñuy ay kilifa tey def médiation pour bañ nga sonn. Moo tax ma ne leen bàyyi leen affaire guerrier guerrier bi te dal. Justice amul guerrier, force de l'ordre amul guerrier. Simple sénégalais nga, simple citoyen nga. Li yoon namm ci yow, loolu mooy am. Bu fekkee dañu qualifié yow sa ay fait, jàpp ni dañ ko mën a condamné, amoo ci pexe. Buñ ko dul condamné itam, tant mieux. Mais taxawu ci say kanam mbooloo, damay génn, damay def nii, kenn aan génnal. Comme kenn mënu laa tee génn te gis nañu sa liste ci ñi mënta génn, nee nga kenn mënu laa tee génn, génnal. Aan bu sa tur nekkoon ci liste ba léegi génn nga. Xalifa, dañuy bëlëf rek.
En tout cas wax na ba ñàq de.
Oh, dañuy bëlëf rek. Bu ñu xoolee sax tey bu ñuy wax ak démb bi ñuy wax, seen po yi, seen bët yi, seen gémmañ yi, façon bi ñuy waxee sax dafa safaanoo.
Bu baax.
Xam nga boo daan wax naan incha Allah dinañu def fii ay forage. Président de la République li mu bëgg mooy fexe ba indi fi bus boo xam ni bu xale yi di jàngi ñoo leen di yóbbu. Président de la République am na beneen programme boo xam ni moom la jagleel suñu mbokk yi ba du ñu am benn jafe-jafe. Boole na ci baykat yi, boole na ci sàmmkat yi. 2 mois après nga ni dañu ñuy napp. Duñu ko nangu.
Dañuy génn.
Kenn mënu maa tey génn Sénégal. C'est-à-dire yow fi nga taxawoon di waxee. Yow boo xoolee ñaari wax yi, xoolal. Incha Allah président de la République dina def kemt lay kantanam, maa leen ko wax, daañu fi tabax ab hôpital bu mag incha Allah. Kenn mënu maa tey génn.
Exactement.
Dafa changé, c'est-à-dire que da ngay xam ne yow doonatoo ki nga doonoon. Xalifa, nekkatoo ki nga nekkoon. Ton bi day changé, discours bi changé, waxin bi changé, melokaan bi changé. Da nga daan taxaw junni nit séq la ngay wax te doo ñaq. Tey ñetti nit la séq nga wax ñaari baat ñaq tooy xib. Xoolal man soo fay ni mu ñaqee ndara.
Abdou mu ndaw gi seetaanoo ko keroog moom.
Ah waaye yow xëpp la ñuy def xëpp. Dañ ko nangu. Wax yi moo dul benn. Incha Allah lépp dana dox. Dëkk bi doxul. Duñu benn bàyyi. Léegi nag comme ñoom dañuy di metti mettilu te mënuñoo nangu ni baaraamu tuuma da leen a joxoñu. Ñuy guerrier guerrier lu ñi daw ci ñoom nañu ñëw.
Piccum ramatu na ñëw.
Xalaatuñu ko.
Doudou Ka na ñëw. Borom 94 milliards yi na ñëw. Nañu ñëw seet. Xalifa, démb maa ngi def benn émission ak Ndiassé. Mu ngi def benn révélation bu graaw, te loolu man bii commencé naa ci def ay enquête. Immigration clandestine bii xale yi di def, di dugg ci gaal yi di dem Espagne. Am na ay ex leader yi jéem a négocier dugg ci gaal pour aw Mauritanie wala Guinée Bissau.
Kon xale yi dematuñ ko.
Non, loolu gars yi def investigation nañ ci dem jéem a def ay gastu. Ñu ngi négocier xool gaal yu baax yu ñu mën a dugg ak seeni ay casquette.
Fu ne ñu dugg fa.
Am fu ñu mën a jaar pour dugg ci gaal yi dem Guinée Bissau wala ñu dem Mauritanie pour jéem faa négocier ne nu ñu duggee roppalaan. Xam nga fi mu nekk nii, boo demee Guinée Bissau, bu dee passeport dong nga yor, mun ngaa dem Maroc, mun ngaa dem Malaisie. Sénégal am na ay réew yu bari yoo xam ne dafa séq ak ñoom benn convention boo xam ne boo fay dem aajiwul visa. Xalifa.
Passeport rek.
Passeport la laaj. Gars yi négocier de di dugg ci gaal yi pour dem ci dëkk yooyu pour naaw dem Maroc. Boo demee Maroc, waa am nga ko la fa.
Xale.
Macky Sall nga fa.
Jeunes yi de dematuñ ndekete.
Macky Sall nga fa. Waaw.